Minha bokk na ca iltijaun ak wéeru ila rahmaani jëm ci ak yërëme ji fi abadin ci faw jalban ci ak ñoddi wa dafxan ak ci ak jiñ bi inhaa shikaayaati ànd ak jeexal xeeti njàmbat yi. Bokk ci seen mbir fu ñu toll dañuy wéeru ci Yàlla ci bu ñu dee ñoddi ak bu ñu dee jiñ. Lu ñuy jiñ dañuy wéeru ci Yàlla sàkku ci moom mu jiñal leen ko. Lu ñuy ñoddi dañuy wéeru ci Yàlla yalwaan ko mu ñoddil leen ko. Duñ jekki nag di jàmbat menn mbindeef, déedéet, bu jàmbat mënta ñàkk seen borom rek la ñuy jàmbat, waaye duñ jàmbat mukk mbindeef, ndax dañuy xam ne mbindeef xamut, mënut, sañut, ca dëgg-dëgg Yàlla rek moo fi nekk ak ay jëfam, lu bokkute Yàlla rek jëfam la. Al ilmu xam-xam siimatuhum moo di seen màndarga, wal xilmu lewet day danuhum moo di seen baax, duunat daaw yi ci ludul ay woote, wa inkaaril maqaamaati ak weddi ay maqaama. Ñoom day nee na xam-xam bu wér lañu leen di xàmmee, lewet mooy seen mbir, mooy seen baax. Te nag duñu woote wilaaya, duñu weddi itam wilaaya keneen, duñu woote wilaaya, duñu weddi wilaaya keneen mbaa maqaamab keneen. Aahin danaa jooy ak jooy wala aahin wooy xalaa faqdi saadaatin ci ñàkk ay sang, tariqatuhum ñooñ seen yoon, tariqatul Mustafa mooy yoonu kañu tànn, xayril bariyaati mi ngën ji mbindeef ya. Maa ngi dellu nee na di jooy di wax wóoy ci demu gaa yu baax yi nga xam ne fa yonent bi awoon rek lañu tegan seeni tànk, mësuñu ko wàcc benn yoon ba nañu delloo ca seen boroom. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci yonent bi ma at taslimi ànd booli wóolu mursiluhu aji yónneem ja bil aali ànd ak ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya man ña nga xam ne faasoo tuufu woon nañu mbaa texe woon nañu, mooy amoon nañu rek bi jannaatin ci ay ajana. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci yonent bi ma at taslimi ànd ak dolli wóolu baaxisuhu aji yónneem ja azka salaatin gën jaa selli dolli teral nuk faa goog def na nu fegale bihaa ca moom alxuróoraati mboolem xeeti woru yi. Tudd gi mu tudd yonent bi rek moo tax muy baamoo ko baamuwaat di ko ñaanal salaatu ak salaamu, daal di ne Yàlla mu yónni yonent bi Yàlla na ko saxalal teraanga ak jàmm moog mbokkam yaag saxaabaam ya. Yàlla mu yónni yonent bi Yàlla na saxalal yonent bi ay mbokkam ak ci saxaabaam ngën ci teraanga, ngën ci jàmm, ngën ci teraanga joo xam ne ñun sax dañu koy fegale xeeti waru, te waru waxan na ne mooy di yëngutu ci loo xam ne ci zahir am na njariñ waaye am na lu ko yàq ci biir te ka ci yëngutu yëgu ko.